Ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo ak ñu ñuy bàyyee xel.
Ah, jërëjëf Pa Ousmane, maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay, di la siyaar bu baax, di nuyu vraiment Yankhoba. Parce que li tax ma koy nuyul muy seen patron sans limite, parce que àdduna teraanga teraanga dong moom moo koy fay.
Tigi.
Parce que bu fekkee ne Yàlla dafa defoon ma nekkoon fii doon liggéey, ñu séqoon lu rafet. Ba suñu borom def tolof tolof dal ma ci liggéey bi, parce que li ñuy def dafa am ay risques qui peuvent être fatals. Mais wax sa dëgg Yàlla, bi ma demee Mali, yëkkati na téléphone am woo ma, masawu ma, jàppale ma it ci anam bi mu ko mënee. Te Alxuraan moo ne fa amma bi ni'mati rabbika fa xadis. Nit bu la defalee lu baax da nga koy wax. Vraiment, parce que ba muy ñëw fii, kaddu góor googu moo waxoon, dañ ne nit boo bis boo nekkee ci jafe-jafe rek, si ngay xam kan mooy sa nit. Mais ba mu nekkee ci jafe-jafe, vraiment wan na ma ne ba may ñëw fii, mu ne ma man su may ànd ak nit damay ànd ak yow si muy neex, di ànd ak yow si muy naxari, parce que xaalis du ma boole ak kenn.
Tigi.
Keroog ba ma nekkee ci jafe-jafe, ñama ñime woon woo bëriwul. Mais mi ngi ma doon woo di inquiété wu sama situation, yëkkati teraangaam di ma ko jox. Kon loolu vraiment bu ma ñëwaatee si këram fii, foofu laay tàmbalee.
Ndeysaan.
Remercier ko, sant ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Kañ nga ñibbisi?
Waa, ñibbise naa daanaka mat na daal ay 5 fan, 6 fan.
Fii nga watee?
Waaw, fii laa watee.
Ah.
Bi élection yi desee daal daanaka ay 2 fan si laa ñibbisee. Waaw, mais ñibbise naa nag, mais askan bi kenn xamul ne ñibbise naa. Dugg naa ci réew mi daal ba toog jàpp sama njàmbur, mais nit ñi xamuñu ne ñibbise naa. Lu dul daal samay dëkkandoo.
Noo duggee? Noo duggee? Xanaa jaaroo fi ñu daan jaar?
Ah, dugg ba nag doy na waar.
Ah.
Waaw, dugg bi moom voie normale, parce que vol laa bëggoon jël, mais xam nga Mali dañ ma fa sàccoon sàcc gu méttee métti nag. Waaw, sàcc, ah, Mali nag dund naa fa ay souffrance, sàcc nañ ma fa càcc gu métti, sàcc nañ ma ko Mali. Sàcc googu si lañ sàccee samay papier ak sama téléphone XR ak sama xaalis boo xam ne moom laa yoroon comme argent de poche. Raison boobu moo tax mënu ma woon jël après vol, ma jël yoonu suuf bi ci ay conditions yu metti, parce que Mali dafa sori, rien que Bamako rek moom moo ëpp Sénégal. Mali dafa sori. Mais li si gën a reetaan lu mooy bi ma ñëwee ba si frontière bi, policier bi dafa ma gis ma ñëw rek, mu ne: "I kii du suñu waaji?" Ma ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne: "Chef, waajaa ngi nii, sa waaye dañ ko xaar ba sonn." Ndeke ñoom dañ ma fiché woon ci frontière bi. Looloo tax mu ne suñu waajaa ngi nii. Léegi nag ndeysaan policiers yi ku nekk di ma xool quoi, mu leer ma ne ñii joxoon nañ leen ay instructions yoo xam ne man rek ak maître Ngagne Demba Touré lañ doon xaar ci frontière bi. Mais après benn policier bi ne: "Ah non, nañ ko bàyyi mu dem, comme njiitu réew bi amnistie na kañ, moom moo amnistie, profité nañ si." Ma ne waa ji bàyyi ñu, bàyyi ñu ñu ñibbi. Après également noonu la ñibbee. Vraiment mu nekk yoon bu méttee métti par Mali Sénégal. Distance bi dafa sori, kaay Bamako, tali bi da ngay ree ba tas. Vraiment si condition yi méttee métti lañ ñibbisee. Daanaka maa ngi yegg si fii presque ay 4 heures du matin laa yegsee fi nga xam ne moo di Tëngéej. Mais bi ma yegsee Tëngéej, sentiment bi ma am mooy ñëwaat naa sama dëkk, ñëwaat naa sama réew, gisaat naa samay mbokk, gisaat naa samay am di jàmm. Te chaque jour Mali, saa bu ma daan julli wala may woor, damay wax ne: "Yow Yàlla suñu borom, maa ngi lay ñaan nga may ma ma ñibbiwaat sama réew bi ñuy wax Sénégal, fekk fa jàmm, fekk fa samay ñaari waajur ak samay mbokk." Mais sama doom aussi bi nga xam ne moom laa muy sama unique fils, chaque jour dama ko doon ñaanal, chaque jour, chaque jour, pour gisaat sama doom, gisaat samay waajur, gisaat samay mbokk. Te ñaan googu it suñu borom nangu na ko. Ñaan naa it ne Yàlla bu ma ñibbee Sénégal nang ma naa ñibbi ak ndam loo xam ne dama ko fay fekk ba sama xol sedd ci li nga xam ne moom laa doon xeex. Loolu dafay fekk si ay Alxuraan Yàlla di wax naan si alam nashra fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Kon Yàlla ñaan gi nangu na ko. Fekk naa samay ñaari waajur en bonne et due forme, en bonne santé autant pour moi, fekk leen ci dal, fekk sama doom it ci dal ak samay mbokk. Bi ñu ñibbisee it Yàlla may nañu ndam loo xam ne ndam lu kawe kawe suñu njort la. Kon ñun jël lépp rek santaat suñu borom, te xam ne comme li Youssou Ndour wax rek, man daal du ma fàtte mukk Bamako. Foofu mënuma bañ a nuyu vraiment benn maître tailleur boo xam ne coordonnateur, vice président coordonnateur u Pastef, ñu koy wax Modou Mboup. Nekk fi la nga xam ne moo di Sogonokura, yor fa atelier bu mag a mag a mag. Vraiment nekk si moom laa nekkoon, moo doon sama njaatige daanaka. Mu nekk nit ku baax ak ñoom Maam Diarra, ñoom Cheikh, waa atelier bi yëpp. Mais dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa am à peine ay 10 ans, ay 10 ans la am. Mais xale bi dama ko considéré woon comme si xale bi sama doom la, parce que biñ ma annoncé ne xale bi yaayam dafa dee, papam dee rek, dama ko jël adopté ko. Ñu doon ko wax Awa Diop, Awa Diop noonu la tudd, ñu doon ko wax Awa Diop. Ma jëloon ko, adopté ko, doomoo woon ko. Vraiment xale boobu chaque jour que jëfee daf may manqué. Ma koy nuyu, di nuyu ki nga xam ne moom moo ko yor, muy Maam Jaara ak borom këram ak ay doomam yëpp. Di wax ne man daal du ma fàtte mukk Mali. Mais du ma fàtte Bamako, du ma ko fàtte ba ba may dee, du ma fàtte mukk Bamako, ndax Mali, les conditions de vie sont très difficiles. Mali dafa tàng tàngaay boo xam ne mënu ma ko wax fii ci plateau bi. Coupure courant yi, c'est intense. Mali mën nañ ne journée bi 4 heures de temps nga siy am courant wala 5 heures de temps. Maanaam c'est vraiment très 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 difficile ci condition de vie ci koo xam ne nii adapté woo ko. Dem naa, bi ma ñëwee Mali, maa ngi wàcc fi ñuy wax Amdala. Amdala mooy kër Serigne Touba bi. Fi nga xam ne mooy c'est laa xam ne Serigne Touba amul morom, par foo dem rek résidence Cheikhul Khadim am na fa ci àdduna bi. Bi ma ñëwee wàcc Mali, dama tumuranke, aw ma néeg bu ma finaan, aw ma fu ma dem, ma tumuranke. Mais dama ne nii rek gis benn Baye Fall, ma ne: "Ah, kii de sénégalais la." Ma ne ko: "Waa jëwriñ, man de Sénégal laa jóge, dañ ma xoxotal ma daw, mais xaw ma dara ci réew mi, néegu luyaas laa bëgg wala fu ma finaan sax ba suba." Mu ne ma: "Léegi da ngay dem Amdala, mi ngi ne la." Joxoñ ma ko. Mu ne ma: "Boo demee foofu mooy kër Serigne Touba bi." Mu ne ma: "Am na jëwriñ bu fa ne, da ngay photocopier sa carte d'identité nga jox ko ko. Boo ko joxee dinañ la may nga finaan fa 10 jours ba nga mënal sa bopp nga dem." Bi ma ñëwee, mun nuyoo jëwriñ bi, jox ko sama photocopie carte d'identité. Jëwriñ bi ne ma: "Yow sax xàmmee naa la, yow yaay Ibrahima Sall." Ma ne ko: "Waaw." Après Baye Fall yi nekk foofu ñoom ñëpp commencé nañ ma xàmmee. Mu loolu la ñu naan siw du jàmm borom. Kër Serigne Touba boobu finaan naa fa daanaka 10 jours ci Amdala. Ma fa finaanee 10 jours, am benn waay ju ñuy wax Mamadou Dia, moom mooy coordonnateur u Pastef Mali. Ñoom bi ñu leen woowee, xamal leen ne leen man maa ngi foofu, ñoom si la ñu taalee seen oto ñëw jël si ma foofu nga xam ne moo di Amdala. Ma jóge Amdala dem fi nga xam ne moom la ñu Sugunu Kura si Modou Mbuub, muy le maître tailleur. Dem naa Faradié, dem naa Wolofo Bogu, dem naa AC 2000. Maanaam dem naa ba bu doon Dakar da ngay wax ne xam naa département yi, xam naa ghetto bi, xam naa lépp. Dama dem ba miin Bamako, ba xam Bamako. May jàppe Maliens yi comme nit ñoo xam ne différent nañu ak Sénégalais yi ci ni ñuy dundee, ci ni ñu gisee àdduna. Nous sommes tellement différents ak ñoom. Maliens yi ñoom def nañu le tout ba li nga xam ne moo sonal Sénégal, ñëpp di ko jooy, muy lekk ak naan, def nañ le tout ba mu yomb Mali. Mali boolu ceeb 200 francs lay jar. Waaw, kilo banaana 100, ananas boo amee 100 am ananas. Maanaam Mali 1000 francs la ñuy joxe dépense si këru famille yi nii, comme ñun fii ni ñuy yeewoo joxe 5000, 4000, 1000 francs, parce que dañu am lépp. Dañu am marché boo xam ne marché bi tubaar fakàlla am na seen marché bu ñuy wax grand marché. Dama ne Sénégal amul ay marché. Bi ma demee gis le marché malien, dama ne Sénégal amul ay marché. Dara amul Sénégal, y a pas grand chose au Sénégal. Da ngay gis marché yoo xam ne marché yi rëy na rëyaay boo xam ne lépp loo xalaat sa xel doomu aadama di ko jëfandikoo ci dundam ak lu mu mën a doon, da nga koy fekk en abondance ci marché bi. Muy man jënd naa fa pataas 150 francs, mais siwo bi presque dafa xaw a fees. Dama ne waa ji: "Ndax da nga juum?" Mu ne ma: "Noonu, lii lépp mooy 150." Léegi nan la ñu def ba Mali ñu réussir les Maliens lambda? Luxe nag fépp la cher. Je tiens à préciser une chose: dafa mel ni Sénégal nga ne fi bëgg dund dund luxe, di dem si restaurant luxe yi, hôtel yi, loolu fépp la cher. Fii Mali, Côte d'Ivoire, fépp la cher. Mais je parle des Maliens lambda, comme Sénégal mécaniciens yi di liggéey, heure añ jot ñu dem jënd plateau añ 700 000 francs. Maanaam les Maliens yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, def nañu lu tout ba boo amee 200 di nga ndékki, di nga añ, di nga reer ci Mali. Loolu nag war na mën a am Sénégal, parce que Sénégal li ñu gën a sonal mooy wàllu lekk gi ak naan gi.
wàllu naan
Mais vraiment daal, pour ñu tënk daal ci gàttal, man daal ba bañ may suul Mali du ma ko fàtte. Bëgg naa chaque at, incha Allahu rabbi, juin fu mu jotatee, weer ba ma fa demoon, dinaa delluwaat Bamako ci néeg bi nga xam ne falaat nekkoon, fi ma jaaroon ci Mali yëpp, ma delloowaat njukkal sama borom, parce que Mali bëgg naa bind livre ci Mali, bëgg naa wax lu bëri ci Mali, bëgg naa wax sama séjour Mali. Mali daal, ni Youssou Ndour wax, man du ma fàtte mukk Bamako.
Bamako.
Waaw.
Alors nga def fa 9 weer, su ma juumul 9 weer. Ndax mujj ngaa xam ki tax nga dawee fi dem, kii la bëggoon a xoqatal, nga jàppoon ni moo bëggoon ñu en tout cas restreindre say.